Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ma dellooti jël man saa xalim sot ko sëpp ko ci saa daata bindal Seexuna Baara tagg ko. Ma dellooti jël man saa xalim sot ko sëpp ko ci saa daata bindal Seexuna Baara tagg ko. Te man bindi way ji jëm ci Sëñ Baara lay sago, nde buur Yàlla moo def man ma yaakaar ko sopp ko, te sopp ko moom Sëñ Baara daa war ci ab jullit, ndegam moom ku noonu moom bu deewee ñu lakk ko. Andax yéen du ngeen màggal ki tax mag ñi am ngërëm ci Sëñ Bamba bis bam fee ne duniyaa ta topp ko. Andax yéen du ngeen màggal ki tax mag ñi am ngërëm ci Sëñ Bamba bis bam fee ne duniyaa ta topp ko. Te Sëñ Baara bam feeñee la Seex Bamba wooñoñam ni leen gan gi kat seenu ngërëm mooy ki andi ko. Takat jëkku loola Ibra Faalang fa wër di maaj tanaa mag ñi a doom tey du naaj Yàlla def na ko. Takat jëkku loole Ibra Faalang fa wër di maaj tanaa mag ñi a doom tey du naaj Yàlla def na ko. Sëriñ Bamba day am gan tagan googa jël na ab ndëggoom teg ci kaw biib jant kaay leen nu seenu ko. Bi Sëñ Baara feeñee mag ña xam lam ca jubluwaan. Sëriñ Baara jar naa fonk fonkal te moytu ko. Mbiram yépp génnul Yàlla mooy mbooti suñ boroom te lim am ci xayrul xalxi kuy noyyi seenu ko. Mbiram yépp génnul Yàlla mooy mbooti sun boroom te lim am ci xayrul xalqi kuy noyyi seenu ko. Te yen bim yenu Seex Bamba nim di seen ndeem keneen la woon faw mu gor mbaa diir bu néew yan wa rëccu ko. Te yan bim yenu Sëñ Bamba nim di seen ndeem keneen la woon faw mu gor mbaa diir bu néew yan wa rëccu ko. Kudul Bamba lim am xaaj ba xaajaat ba doo ko am te guuxum ndoxam nandal na dunyaa ba roose ko. Borom jaam ñi moo xool Baara bam neex ko def ko ab xarit dellu jël téeréem ba xuraanu may ko ko. Borom jaam ñi moo xool Baara bam neex ko def ko ab xarit dellu jël xuraanu téeréem ba may ko ko. Fa diiwaan ña xam nañ kuy Sëriñ Baara ñépp a wek mbiram ndax ku koy fonto. Borom jaam ñi ngaddu ko ne leen wóor ne it fii nii ku fi noonu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.